Politique, on ne sait pas. Madiambal Diagne, journaliste également, on se pose la question donc ci li nga xam ne tey jii moo nekk casquette yooyu ñu ko daal di jox. Ci loolee itam Fall, ginnaaw rek li fi jot am ci réew mi yëpp, daanaka événement yi daal dinay bëri jëm ci dossier Madiambal Diagne, ginnaaw kenn ku ci nekk rek di ci yàbbi. Lañ ñu xamal nag ni ki tey, Tonton Fall, wala sax vendredi dernier, dafa mel ni li nga xam ne donc moo amoon ci dossier yi pendant le week-end, donc moo daal di ñëwaat ci li nga xam ne tey moo nekk début de semaine bi, ndax moom mii di Madiambal Diagne, donc ginnaaw ba ay avocat am saisiré lii di Interpol, yaakaar naa ne Tonton Fall àddu woon nga jëm ci mbir mi ni mel, da nga xam le ne woon rek donc li ni mel du jàll fenn fenn, waaye dafa mel ni loolu lañ daal di firndeel, ndax lii di Interpol donc moom xam leen ne rek daal dinay joxe lii di feu vert am ba fépp fu ñu fekk Madiambal Diagne ci bitim réew daal di koy teg loxo. Donc nekk lu yees loo xam ne également moo nekk ci donc dossier Madiambal Diagne, état bu Sénégal ak lii di Interpol.
Xam nga Interpol, dañ ko doon informer rek, jox ko ordre. Juge bi def mandat d'arrêt bi moo ko mën a dindi. Wala bu ñu demee ba dak France, exemple bu nekkee France la. Bu ñu ko jàppee, dañ koy yóbbu tribunal, jugé ko, ni ko war nañ ko indi ak waruñu ko, ñu xool ni ah, est-ce que bu ñu ko yóbboo Sénégal, est-ce que dina am jàmm, am du am jàmm? Bu ko Sénégal jàppee, est-ce que dañ ko indi nii, dañ ko def nii? Bu fekkee ni Sénégal bu ko jàppee da koy maltraité, duñ ko joxe. Mais Interpol dañ ko jàppaloo képp mu jàpp, bàyyil mu bàyyi, jàpp mu jàpp, amul leneen lu ciy def. Moo tax bu ma déggee ay avocat ñun dañuy saisir Interpol, dama tiit. Xanaa avocat yi man yan saar la? Wax naa la fii léegi ne la avocat yi nga xam ne seen maam, seen yaay moo nekkoon ay avocat.
Bu nekkoon avocat duñ nekk Avocat, oui.
Bu seen yaay nekkoon ay avocat, duñ nekk avocat. Mooy dal Sénégal. Am na avocat yu bari yoo xam ne ci Sénégal gi, bu seen nijaay ak seen baay nekkoon avocat, duñ nekk avocat, ndax seen niveau matul. Interpol mën naa tee si ñu ko topp, état France mën na ko ci kaw sax ñu jugé ko, jàpp ko, jugé ko, parce que bàyyi dañ ko jàpp ba pare yóbbu ko tribunal, attey ni ah, ki kat wóorul, ñu delloo ko. Bu ñu ko bàyyee Sénégal mën na ko massacrer, Sénégal mën na ko def lu ñaaw. Kon duñ ko bàyyi, dañ koy téye fii. Yaa ma dégg?
Oui.
Loolu la. Mais bu fekkee ni xool nañ ni Sénégal garanti na ay droit am, dañ koy indi bu amul nationalité française. Bu amul Sénégal Xam France xam ni Sénégal garanti na ay droit am ak yëpp, ki amul, am na, amul benn problème mu war a am, dañ koy indi.
Su amul nationalité française.
Benn Interpol mu ko tax mu ñëw. Moo tax damay am tiit, am gàcce ci yenn avocats yi, te mënul nekk. Ba ma la ko waxee fii. Lu ma la waxoon, Interpol dañ leen informer rek. Police dong la, Interpol dara. Police la commandé par un magistrat. Mu am fu ne nag, mu am ci 185 états yëpp, am état yoo xam ne am na dañoo accordé nangu affaire Interpol yi, am ñu ko nanguwul. Am na état yoo nanguwuñ ko, mais am na état yoo xam ne dañoo signé charte bi. Sénégal ci la bokk. France ci la bokk. Yaa ma dégg? Foofu la problème bi nekk. Mais amatul benn problème boo xam ne bii da Interpol danaan duñ ko delloo, amut, mënuñu ko. C'est un service international bu ñëpp bokk. Yaa may dégg? Tey am nañu droit ni kat diw dañ koy topp, jàpp fa la ko gis, jàpp leen ko. Ñoom bi ñu mun ñu ko jàpp. Mais lu mel ni France moom, bu ñu ko jàppee dañ ko yóbbu tribunal. Xool ba xam mën nañ ko indi ak mun ñu ko indi. Dal nañ ci Doro Gueye male. Yaa may dégg? Yooyu da mooy problème bi. Mais amul ku ci mën a wax leen day wax lu neex. Amul leneen.
Ah oui, en tout cas mu ngi noonu. Du ko defee rek, Tonton Fall, ndax njortoo na itamit ñii di avocat wu Farba Ngom, ginnaaw bi ñu donc saisir li nga xam ne tey jii moo nekk instance, déjà ñu commencé ko fii ci biir réew mi, daal di dem ba nga xam ne tey dañoo internationaliser lii di donc le dossier qui concerne leur client di Madiambal Diagne, ndax njortoo ne tey ginnaaw Interpol la woon vendredi, ndax mënuñoo génn feneen?
Madiambal Diagne wax am Farba Ngom.
Madiambal Diagne.
Fu ñu mën a génn. Madiambal Diagne fu fekk dañ ko jàpp. Mën nañ ko jàpp, Mën nañ ko jàpp nag bañ ko indi.
Ak fu mu mënti génn.
Comme li ma la wax, moom ay argument yoo xam ni mel na ni bu ñëwee Sénégal dañ koy maltraité, France du ko joxe. Waaye bu dul loolu te amul nationalité française, bu ko jàppee dañ ko indi. Ak ku la mën a wax day wax lu ko neex. Internationalisé jëru ko. État Sénégal la tooñ, état bi yaakaar na ko tooñ, état bi am na droit topp na ko, génn réew mi daw na. Yaa may dégg? État moo ko war a topp. Interpol na def li mu war a def te yem ci kuddu ñu rof fa ci gayet mun tey tee ba jàpp ñu Madiambal Diagne. Ak ku mu mën a dem nag dañ ko jàpp. Man maa la ko te fii laa la ko wax tey. Madiambal Diagne su amul nationalité française, yaa may dégg? Amul argument bu ko xam bu ñëwee Sénégal gi dañ koy massacrer, dañ koy jàpp. Amul doole boo xam ne bi kuy jàpp Sarkozy di nga bàyyi Madiambal Diagne. Ana Sarkozy? Il n'est pas en prison?
Oui.
Ah, ana ñoom Bernard Tapie?
Ana ñeneen ñi, ñeneen ñi.
Oui.
Dama ni na arrêté te ñëw ñibbisi, na ñëw ñibbisi, ñaan ñu bàyyi jabar jeeg doom yi. Man foofu laa ko xool, ñëw ni ah, ñibbisi naa, dimbali leen bàyyi ma sama jabar. Du obligation nag.
Oui.
Mais Sénégal, un sentiment peut être un sentiment positif, parce que ñun nag Sénégal, loo ko mën a waxal, dañoo am ay sentiment. Bàyyi leen sama jabar ak sama doom ñu ñibbi liggéeyi, ngeen jàpp ma. Su ko defee dañ koy bàyyi.
Oui.
C'est pas une obligation nag, parce que day ñaan dong. Mais Sénégal dañu am pitié de nit. Man, j'ai pitié de lui, Madiambal.
Oui.
Tey damaa dem ba j'ai pitié de lui.
Lan moo tax yërmande googu?
Non, parce que damay démb damaa toog sama soxla, sama waa kër, sama doom ak sama jabar.
Oui.
Ma xool jabar ak doom ni mel ci nit. Ma xool Madiambal Diagne ñëpp jabar ak doom yi. Ma xool Alioune Sall démb moo jabar ji ñu fanaan ci benn ay luko te bokkuñu fañ fanaan.
Oui.
Man liberté loo am, liberté ko gën. Waaye nag liberté da nga koy cultiver. Boo yaakaar ne yaay Yàlla, yaay yonent, yaay lépp loo neex def, sa grand frère mooy président de la République, faites tout ce que tu veux, demain arrive. Yàlla rek fi nekk.
Oui.
Mooy lii xew tey Sénégal. War na noo may ñun ak ku fi nekk ak noo fi mën a nekke nga moytul baree baree bari.
Oui.
Ay magistrat daw nañu, ay ministre daw nañu, yaa may dégg. Lu ne daw na fi, ay directeur société daw na fi, lu ne daw na fi, génn réew mi daw ndax ni ñu yoroon réew mi la.
Oui.
Waaw, loolu su amee tey, est-ce que ñu fi toog tey war a servir réew mi?
Oui.
War nañ def, war nañoo xoolaat suñu bopp ba lii du ndal, parce que lii jurisprudence la. Li dal ci gouvernement Macky Sall bii warunoo dal, warul dal keneen.
Oui.
Fii la war a yem.
Ndax leçon la war a doon.
Koo corporation bu ne am na ko fa daw ndax dañ lay jiiñ dara nga daw.
Oui.
Ah, journaliste daw nañu, administrateur civil daw nañu, ministère daw nañu, magistrat yi am ñu daw.
Oui.
Fu ñu jëm? Am ñoo xam ne bu leen génn réew mi. Ay maire yu toog fii ñu ko doo génn réew mi, ay maire nekk magistrat ñu la doo génn réew mi.
Oui.
Loolu ko jar? Lan moo ko jar? Alal ak nguur, ñaar yu bon yooyu.
Oui.
Ñaar yu lum la jox mën la ko xañ suba, lu la nguur jox nguur moo la ko xañ suba, lu la alal jox alal moo la ko xañ suba. Nga yaakaar ne yow rek yaa fi nekk, yaay buur, yaay bumi, fañ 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 fa wacaacaa, yaay buur, yaay bumi. On verra.
Oui. D'accord. Alors, tonton Fall, il y a une autre question boo xam ne aussi depuis lors maa ngi koy posé wu ci dossier wu Madiambal Diagne, parce que ñu daal di fàttali ginnaaw poste yi nga xam ne moom la njëkk a def. Donc Madiambal Diagne nee na sax malgré mandat d'arrêt international bi moom maanaam dawul daal, waaye comme ni ko gars yi di waxee, jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Madiambal Diagne nee na: je pars mais pour préparer ma défense. Tey ji préparation de cette défense, ndax njortoon ne même si bu fekkee ne tey Madiambal Diagne ndippoon nañ ko delloosi ko ci biir réew mi, ndax buy ñëw du àndaale lu solide? Parce que préparer ma défense bi ni mu ko waxee dafa mel ni am na ci lu dëgër lu mu téye.
Lu mu dëgg?
Oui.
Ban défense lay préparé? Moom amatul droit. Na régler ay devoir am ba pare doo ko am droit. Devoir am mooy état moo ko woo, na wuy état ba pare. Feeg wuyul état amatul droit.
Fii ak wuyu siwul état.
Dama ne devoir am mooy mu ñëw tontu état ko woo, mu ñëw wuy état.
Oui.
Bu deful ay devoir am mënut a am droit, amatul benn droit. Madiambal Diagne fu ñu ko fekk dañ koy yeew fotong moo, parce que moo ko def boppam. Mënatul a défendre boppam, amatul droit défendre boppam, parce que dafa violer règlement armée, règlement état bi.
État bi. Oui.
Bi mu ko violé nag, lu mu ca góobee na ko gar. Réew woo la, république woo la, ne la kaay wuyu, nga ne ko lànk naa damay daw. Soo dawee nag amatoo droit, parce que devoir moo doon ñëw taxaw ak ñi ko woo di leen ma voici, maa ngi nii. Comme daw na nag, amatul benn droit. Fu ñu ko fekk dañ ko foto, dañ ko yeew. Te gis nga avocat bi yooyu wax noonu.
Oui.
Préparé avocat Sénégal gii avocat amu fi yu capable. Waxuma certain, parce que cible bi ñu def ñoom ñoo juum, parce que nekkuñu, demuñu ci groupe ak avocat yu compétence yi.
Oui.
Am na ay avocat ay ànd ak Macky Sall nii de, mais mun ñu baax. Xam nga tax mun ñu baax?
Oui.
Parce que ki ñuy défendre lañ kenn mënut a défendre.
D'accord.
Y a des avocats yu crédible, yu gars yi xam ne am nañu xam-xam, kenn du ko werante.
Oui.
Mais fi ñu dugg, yaa may dégg, moo leen arrangé wul.
Oui.
Moo tax boo xoolee bëgg dem bi ci bëggee dugal benn avocat bàcc li daa bañ, daa bañ, daa bañ, dañu bokkuma ci, bokkuma ci, duma ci bokk.
Bathily, oui. Ndax loolu kon day remettre en doute wala en question
Dama bu doon xaalis, bu doon xaalis, bu doon xaalis ko jor mën na faa toog.
crédibilité Madiambal Diagne?
Mais crédibilité am la bañ mu yàqu. Ban avocat mu war a défendre Madiambal Diagne? Ba da nga am raison. Nit ba nga ko mën défendre daa ñëw taxaw, doo am raison, doo am dëgg.
Te avocat boo mën a gis nag, lu mu mel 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 mel, gagné projet am la bëgg, ñu bàyyi client am la bëgg mu gagné projet bi, parce que loolu lay dund. Gagné projet bu gagné benn, ñaar, ñett, ñu ne kii il est efficace, il est capable. Mais soo perdee benn, ñaar, ñett, ñett, ñu ne kii xamul dara. Te boo ñu ne avocat, bu ñu nee avocat bi xamul dara, kenn du ko joxoo ci marché, kenn du ko joxoo ci projet, du am client. Yaa may dégg?
Oui.
Du am partenaire, du am client. Kon da nga war di gagner say marché, say projet, di am, di continuer am ay marché. Mais je ne comprends pas.
Léegi nag aussi sur ce donc pôle d'avocat, ñu daal di koy rappeler, donc il y avait le cabinet d'avocat bu William Bourdon, donc nationalité française et très renommé également. Moom itamit bokk ci ñi nga xam ne tey jii dañoo fas yéene rek défendre kii di Madiambal Diagne.
Xam nga, ce qui m'intéresse, c'est pas le français qui m'intéresse, c'est pas son nom qui m'intéresse.
Oui.
Moi, je suis petit-fils de Lat Dior Ngoné Latyr. Quand je donne la main à un tubaab, ma main tremble. Yaa ma dégg? Dama bëgg mu leer sa bopp. Foo mu bëggee nekk en colère, di ma donne ay exemple ay tubaab, ay français. Non, non.
Mais attends.
Non, joo xam ne beneen exemple fii, y a des Sénégalais, ay avocats yu capable, yu doué, am xam-xam.
Mais y a plein d'avocats, mais tey jii moom moo bokk ci pool d'avocat bi, ñeneen ñi bokkuñu ci.
Moo ko Soit dama ni ba ci bokkee, am na ñeneen ñoo ay Sénégalais lañ te tuddoo ñooñu.
Waaw, mais ñoom moom jëlul ñooñu.
Déedéet, jël na leen. Yaa combien de Sénégalais yu ci bokk?
À part je crois à part maître Boubacar Cissé.
Waaye kii am lu mat ay parce que 15 Te kii man am lu mat 10 avocats, avocats yëpp ci Sénégal lañ dëkk.
Amadou Sall, oui. Mais de nationalité différente.
Déedéet.
Mais ci biir réew mi quand même, li mu fi am ay avocats bëriwul.
Bari na.
Oui.
Bari na. Ñi mu jël ñëpp de 90 % ay Sénégalais lañu. Waaw.
Oui.
Kooku wax cabinet moom yoon ñii dañoo yor cabinet comme moom, man lu mu mënul xam, lu mu xamul, gën koo min Sénégal. Xam fa ñuy jaar ba waa ji mën am circonstance atténuante. Su ñooñu kooku wax bu mënoon, Sarkozy du dem kaso, parce que moo nekkoon avocat Sarkozy. Ana Sarkozy?
Oui.
Nekku ci kaso ba. Ak ñeneen ak ñeneen. Su mënoon du nekk dem kaso. Na arrêté. Avocat tubaab moom. Ne me parle pas de ça, voilà.
Même si buñ ci bokkee.
Ne me parle pas de ça, j'aime pas ça. Parce que lu am Sénégal, c'est nous dans nous. On peut le régler ici.
D'accord, oui.
Mën nañ ko régler suñu bopp. Am nay avocats yu nekk Sénégal yu capable, yu digne, yu am fulla, am fayda. Même am na ginaar yu tooy, mais am na avocats yu efficace fii ci Sénégal.
D'accord. Maintenant la question sur ce li nga xam ne tey jii moo nekk les pôles d'avocats, ñu daal di nemmeeku, donc c'est un constat boo xam ne aussi dafa daal di tege, même si tu ne veux pas parler de France ou bien de la France. Tonton Fall, ku ci mel ni donc ki nga xam ne moo nekk Madiambal Diagne, moom ginnaaw bañ ne ko Madiambal Diagne bu boobee sa bagage foo jëm, mënoon naa dem Maroc, mënoon naa dem Côte d'Ivoire, mënoon naa dem Hollande wala Espagne wala feneen ak feneen, wala sax Italie s'il le faut, mais France la dem. Keneen ko dul Madiambal Diagne, France la dem. Ñu daal di dem wut ñi nga xam ne moom donc moo nekk des avocats français. Est-ce que loolu aussi du nekk logique pour logique?
Fu Senghor dem bi mu bàyyi Bi mu bàyyi Sénégal?
France. France la dem.
Fu Abdou Diouf dem?
Ñoom ñëpp France lañ dem.
Abdoulaye Wade fu mu dem?
Oui.
Macky Sall mi amul kër France, nekkul France. Ne me parle pas de ça. C'est la poussière de l'indépendance. Ils sont obligés.
La poussière de l'indépendance.
Ils sont obligés.
Oui.
Seen contrat la ñu obligé loolu. Su ma jeexalee France la ñëw toog, mën la contrôler. Madiambal Diagne mi français la par principe et esprit. Il n'est pas un bon Sénégalais. Un bon Sénégal du daw. Bu yaakaar ne bu demee France day làqatu nag. Xamut, du xamul, du ko def.
Mënta rëccee foofu.
La nekk ci Ablaye Wade, nekk ci Macky Sall mii, nekk ci ñoom Abdou Diouf, nekkul ci ñii fi nekk tey.
Oui. Bii du yooyu.
Du bokkul.
Luy différence bi?
Dama ni bokkul la la wax.
Luy différence bi?
Voilà, différence bi xamoo ko.
Oui.
Diomaye toog na ba nekk fonctionnaire, ba nekk président, musul dem France. Am déet?
Oui.
Sonko musul dem France.
Je suis d'accord.
Te ñoom fu ñu dëkkoon bi ñu nekkee simple employé, fonctionnaire, nekk chef de parti, France lañu dëkkoon. Ñoom ñëpp am nañu kër avant ñu falu. Ñoom ñëpp amoon nañu ay kër France avant ñuy falu, avant ñu nekk président. Ñii bi ñu falu xam dugg dem, mosuñu dem France. Kenn jàngiwu ci France, kenn mosul dem France. Loolu mooy différence bi d'abord.
Kon nag différence baa ngi noonu, waaye lu mu ci mënti doon daal, en tout cas ni ko Ndeye Asba di waxee rek, lan la ñu am France, loolu aussi lu ñu war a mën a xam la. Boo ko defee rek Interpol Madiambal Diagne, état bu Sénégal ak li nga xam ne moo nekk mandat d'arrêt international, fan la ñuy jàpp jee Madiambal Diagne ci biir France? Loolu aussi fi mu nekk nii moo nekk question bi nga xam ne rek dañ koy daal di teg ci boobule dossier yi tamit. Ginnaaw li ni mel, Tonton Fall, ñu àddu jëmaat ci li nga xam ne moo nekk Bachir Fofana. Donc Bachir Fofana moom, ñu daal di fàttali ni ki ajuma wala si week-end bi sax dafa doon toog comme d'habitude ci li nga xam ne moo nekk plateau bu pay ñuy woowee Ndoumbelane, daal di àddu jëm ci li nga xam ne tey jii moo nekk donc njiit bu.